رمضان وسلمه مني وسلمني منه واجعله متقبلا. يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.
أعوذ بالله، بسم الله، إن ولي الله، الحمد لله والسلام على رسول الله ومن والاه. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziyaaraat, rawatina ñi safoo seen daara ji di Haqiqa TV, di ànd ak ñun ci jotaayu weeru koor bi nga xam ne moom lañ ci amal. Ñu ngi leen ci sant, di sàkku ci ñëpp rek ñuy bàyyi xel seen YouTube bi nga xam ne mooy Haqiqa TV, di ci abonné, ndax mboolem yi ñu ci def te ñoom rek ñoo tax, di ay jàngale, di ay fàttale, lépp di yegg ci ñoom. Loolu rek lañ ci soxla. Bu ko defee di ziyaare waale bu baax a baax, di nuyu, di sargal di bu baax a baax a baax a baax ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal liggéey bi, muy sëriñ Abou Bousso Talxata ak sëriñ Abdoulahan Mbacke Hamza. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci seen taxawaay ak mboolem ñuy topp nag seen bi ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi jàpp ci liggéey bi. Bu ko defee rek, suñu jotaay bi ñu doon ànd ak yéen di tafsiru Cheikh El Khadim, doon ko sukkandikoo ci téere yi nga xam ne moom la def ak yi nga xam ne moom lañ ko dajaleel ci ay wax yuñ solo ci moom, ni ki majmuwa yi ak yu xeetum ñoom. Démb nag ñu nekkoon ci suratul Araf, ni ki fan yi ci lañ nekk. Incha Allah tey di suñu leçon, suñu bind bu mujj ci saar woowu, ndax aaya bi nekkoon démb bi suñu borom di waxee wala takun min al ghafilin, sëriñ bi mel ni daf ko firi woon, firi moo xam ne mu tënk mu ama am solo la ci bind bi ñu doon jël démb, ñu sukkandikoo woon ko ci majmuwa suxra bi. Tey jii nag ci jawaami'ul kalim, ñaareelu firi bi nga xam ne sëriñ bi firi na ko, maanaam aaya boobu, incha Allah ci la ñuy dal ngir yeggale lu jëm ci wàllum suratul Araf, ndax yaakaar naa aaya loolu mooy sëriñ bi mujj firi, mën a dal ci beneen saar. Bu ko defee sëriñ bi fii, wala ñu tënk rek démb firi bi mu firi woon nañ ko junjee woon, daa am cohérence lool ak bii nga xam ne moom la firi fii nii ñu war koo nettali tey, ndax bee ñu doon firi démb di ko doon ko leeral bokk ni ko sëriñ bi firee dafa mel ni laaya jooju di wala takun min al ghafilin, dolliwaat ca wala tuti man aghfalna qalbahu an zikrillah ci suratul kahfi, da cee génne al ghaflatu muy sàggan càggante. Waaw, ndax daa mel suñu borom dane bul bokk ci ñi nga xam ne dañoo sàggan, waaye tamit bul topp ñi nga xam ne dañoo koo xam ne dañoo sàgganal ab xolam, wëlif fàttaliku Yàlla ak di ko tudd. Mel ni kon wax na la foofu bul sàggan, waaye bul topp sàggan. Mu nekk loo xam ne maanaam ñaar nga ciy déggee, bu ko def waaye bul topp ko def. Sëriñ bi nag indi la càggante mooy lan ak yeneen yu xeetoog moom yoo xam ne ni sorewuñu, te boo sàgganee rek mën ngaa yegg ca yooya, muy càggante ak fàtte ak réer ak kàccoor ak weddi Yàlla. Waaw, mu tënkaloon la ko ne la càggante mooy maanaam ngay xool waaye tuuti ngay gis. Waaw, maanaam ngay xool lu jëm ci suñ boroom di ko yittewoo, waaye la nga cay yittewoo dëgg-dëgg ak la nga cay amee tuuti lay doon, dina wuteeg lool na nga ca war a taxawee. Loolu càggante la. Bu ko defee fàtte moom nee na mooy nga fàtte jaamu Yàlla, loolu nag ëpp naa def. Waaw, réer mooy ngay jaamu Yàlla waaye ni nga koy defee du noona. Waaw, loolu itam dara baaxu ci. Waaw, dara baaxu ci. Waaw, ak kàccoor nag mooy maanaam koo xam ne du gis dara lu néew wala lu bari. Waaw, du ci gis dara. Waaw, kooku nag daa mel ni maanaam du jëriñu moom itam. Waaw, diine boo gëmee, boo nekkee jullit ba noppi nag nekk ab kàccoor, waaw, bu boobaa maanaam pertaange rek la lay wujjil. Waaw, bu ko defee ba ci gën a yées nag mooy maanaam weddi Yàlla. Nee na weddi Yàlla nag mooy koo xam ne moom daa dumóoyu bañ a xool, maanaam bañ a jublu lenn luy lislaam ak diine, wan ko ginnaaw rek jublu ak neen ak kéefar. Kooku moom musiba naaru lay ñeel na ko, am nañ ci Yàlla musal. Waaw, sëriñ bi ne càggante nag tawat la, feebar la. Waaw, feebar la boo xam ne amul benn saafara bu dul tuub.
Waaw, amul benn saafara bu dul tuub. Waaw, naka noonu ki nga xam ne nag maanaam dafa wér, feebar boobu dal ko, daa war a moytu, daa war a daw ki nga xam ne feebar ba dal na ko. Waaw, loolu boo ci sukkandikoo rek nga ci mën a am jàngat ci feebar bi ñu toll fi mu ne. Waaw, nga xam ne nee na la boo feebaree da ngaa war a faju, ku koy faj mooy tuub. Waaw, boo feebarut tam da ngaa war a moytu ku feebar. Waaw, comme corona bi ñu nekk rek fi mu ne, ñaari njàngale yooyu rek mën nañ ko cee pratiquer. Bu ñu ko jëloon, yaakaar naa dina wàññi lu bare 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 ci tawat ji nga xam ne moom nekk, ndax ñaar yooyu rek ko fi nekk: faju boo feebaree, boo feebarul moytu ko feebar, doo feebar kon. Waaw, bu soobee Yàlla, bi iznillah. Kon bu ko defee noonu lay fiir bu njëkk bi sëriñ bi firi woon aaya bi ci tënk. Beneen bi mel ni da cee gën a yaatal. Waaw, sëriñ bi wax ne wala takun min al ghafilin, bul bokk ci ñi nga xam ne way sàggan lañu. Sëriñ bi ne bul bokk ci ñi nga xam ne way sàggan lañu inda tafakkur, waaw, ci bu ñuy xalaat, ñoo xam ne ni dañoo sàggan ci seen xel bu ñuy xalaat. Waaw, duñu xalaat lu jub. Waaw, ndax lan? Innahu alimun bi zaati sudur, ndax Yàlla kat daa xam li ne ci biir xol yi. Waaw, foofu dënn yi la fi utilisé, waaye maanaam la ca biir dënn ya lay jublu mooy xol ya. Waaw, suñu borom xam na ci li ci biir xol yi. Kon bul sàggan, bul sàggan bu fekkee yaa ngi xalaat, del xalaat lu jub te xam ne boo sàgganee ci sa xalaat rek, mën nga cee am jafe-jafe, ndax suñu borom li ci sa biir xol li ngay xalaat xam na ko bu baax a baax a baax. Boo xalaatee lu ñaaw xam na, boo xalaatee lu jub xam na. Kon xalaatal lu jub, bañ a sàggan ci sa xalaat. Waaw, la sëñ Muntaxa doon wax rek naan bu ñu yàq suñuy xol. Waaw, yàq sa xol nag mooy xalaat ci lu bon. Wala takun minal ghafilin, sëriñ bi ne ba tey ay laay jooju rek, bul bokk ci ñi sàgg ñi aji way sàggan ñi indal xawli ca wax. Waaw, bul bokk ci way sàggan ñi ci wax, ndax lan? Qad sami allahu, Yàlla dégg na. Allahu akbar. Waaw, Yàlla dégg na. Mu ngi lay junj foofee ci surat Mujaadala: qad sami allahu qawla allati tujaadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allahi wallahu yasma'u tahawurakuma. Bu ko defee Yàlla moom dégg na lépp. Waaw, kon sëriñ bi nee na bul bokk ci way sàggan ñi ci seeni wax. Waaw, lam la tere woon ci wax rek muy wax lu araam wala luñ sib. Waaw, sëriñ bi ba tey mu ngi ci laay ji ba léegi de, bul bokk ci way sàggan ñi, wala takun minal ghafilin indal fi'li, ci jëf. Booy jëf moytu caa sàggan, ndax suñ borom kat aji gis la. Inna Allaha basirun bil ibad, Yàllaa ngi gis jaam ñi. Waaw, Yàllaa ngi gis jaam ñi ñëpp, loo def gis na ko, xam na ko, xam na lam ci jublu. Waaw, kon loolu lu yéeme na lool. Waaw, kon gis nga sëriñ bi ni mu la fi mu ni mu la orienté waatee ci déggin wi. Waaw, xamaloon na la lan mooy càggante. Waaw, xamaloon na la lan mooy càggante. Waaw, mooy maanaam la nga war a def ci diine dëgg-dëgg ak la nga ca war a xam ak la nga ca war a gis, maanaam nga gis ca tuuti ngir sa càggan rek. Waaw, nga yem ca foo xam ne daal war nga ko weesu bu baax a baax a baax, yeggoo sax lañ lay defloo. Waaw, nga mos ca tuuti rek, loolu càggante la. Waaw, sëriñ bi ne la nag càggante day nekk ci ñett. Waaw, ci xalaat, ndax mbir mi moom ñett ñett la. Waaw, mooy xol ak làmmiñ rek ak cër yi ci des. Waaw, xol day taxaw palaasu imaan. Waaw, làmmiñ moom itam ak li nga xam ne mooy maanaam cër yi ci des di taxawee palaasu maanaam lislaam ak lixsaan. Waaw, wala lixsaan ëmbaat yëpp, am ne lépp rek da nga ci war a sellal. Kon bu ko defee sa xalaat da nga ko war a sàmm, say wax da nga ko war a sàmm, naka noonu itam sa yeneen cër yi da nga ko war a sàmm, te xam ne loo xalaat, looy wax, loo jëf, Yàlla nga koy gis, Yàlla nga koy dégg, Yàlla nga koy xam. Kon lépp rek nga moytu cee sàggan. Loolu dana dëppoo lool ak bayt wa nga xam ne moom la borom daal ya doon wax, muy bayt bu am solo boo xam ne day tënk suñu bindu tay wi, muy fa muy waxee naan: kun ibna waqtika xaaziman lil ajwafay ni walil hawaajisi xaasinan lil miswadi. Waaw, mu ne nekkal sa doomi waxtu, maanaam fexeel ba sa waxtu bu mu la raw, loo ca war a def na nga ko ca def. Waaw, xaaziman lil ajwafay ni nga takk sa ñaari biir yooyu nga xam ne al ajwafay ni bu ñu ko waxee ci arab mooy biiru nit ki ak am pëyam. Takkal sa pëy ma ba doo ci mooy Yàlla, takkal sa biir ba doo ci regg, doo ci lekk lu lay sonal. Waaw, waaye nag takkal itam say xalaat mooy hawaajis yi. Waaw, saw làmmiñ itam almiswat mooy nga ndàmb, mooy nga denc ko, làq ko ba doo ca wax lu waxuwut. Waaw, kon gis nga foofu hawaajis yi mooy taxaw place xalaat yi. Wàllum xalaat, bul sàggan ci sa xalaat, ndax Yàlla ngi xam lépp lu ne ci biir xol yi. Waaye ak sa làmmiñ ak sa mpay, gis nga làmmiñ Bul wax lenn loo xam ne danga cay wax ay càggante ak càggante da ci am, ndax Yàllaa ngi dégg lépp. Naka noonu lu jëm ci yaram wi itam lépp rek nga fexe ba bañ caa am ak càggante. Kon bayit boobu rek day tënkaat li nga xam ne moom lañ doon wax ni ko sëriñ bi firee ay laay ji nii. Kon Yàlla nañ Yàlla déggloo Alquran, Yàlla nañ Yàlla jëriñ ci Alquran, rawatina ci weeram wi, ci barke weer wi, barke Alquran, ci baax ak suñu borom, barke sëriñ bi, barke bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
ذا توبة فيك أيضا ماديا أبدا بالذكر والشكر والقرآن للأحد. إليه قد تبت في شعبان عن رجب مجددا فيك فازأد لي بترك ددي.